Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Li fii ak àdduna tukki dañ koy liggéeyee, te ñu liggéeyutoon duñ jariñu, ñu liggéeyoon it danañ jariñu. Kon nañ fas yéene góorgóorlu, xar suñ tànk tuwee ci liggéeyu Serigne Saliou, di wax àdduna dara desutu fi lu mooy liggéey Sëriñ Tuubaa. Ndax chaque jour boo demee fu mel ne Bàqeem da nga xam ne àdduna jeex na. Boo xoolee jamono ji, kilifa yi niñ fi jógee, nga xam ne jamono jeex na, ñu baax ñëpp dem nañ. Dëgg Yàlla, dama naturel ci lu mu mën a doon moom. Fi ne bu doon affaire yi gëw ma ko, ba ma ko waxee li may xam-xam, boo ma ko waxee du ma ci ñëw. Man noonu laa mel. Man fi ne lu ma su ma leeral ñii ñi ko ñi def dañuy dëggal, su ma leeral ñii ci caaxaan lañ ne du ma ci dugg. Man ay caaxaan laa xajul moom. Waaye liggéey Sëñ Tuubaa moom, bu mu mën a doon, ku ma ci mën a woo, amul xale la, amul mag la, amul ko ko jiite, gone la, amul ko ko jiite.
Dangeen jëf, xam naa ne faw dangeen jël vidéo yeeg nataal yi lépp di baaxal, di ma seereel yi teeg yeneen yamu àndal. Te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal. Jërë ngeen jëf, xam naa ne faw dangeen jël vidéo yeeg nataal yi lépp di baaxal, di ma seereel yi teeg yeneen yamu àndal. Te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal. Te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal. Te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.